Bismillahi rahmani rahim. Borom téere bi ne: xamdan liman arsala xayra mursali li xayri ummatin bi xayri milali, wa afdalu salaati wassalaami ala lubaabi safwati al anaami wa alihi afnaani dawxati sharaf wa sahbihi wa taabici nicma salaf. Xamdan dana ma cant ak cant, maamool la li fi'lin maxduuf taqdiruhu ahmadullah xamda liman ñeel buur ba xam ne arsala yónni na mu xayra mursalin gën ci yonentu, te mooy sallallahu alayhi wa sallam, mi nga xam ne borom xam-xam yëpp dëppoo nañ ne moo gën ci lu Yàlla bind. Li Yàlla bind, sallallahu alayhi wa sallam mooy ki ci gën. Loolu la borom xam-xam yi nga xam ne dañu ne itibaar wax ba mooy imam Zamakhshari. Imam Zamakhshari moom dafa jàpp ne Jibril alayhi salaam moo gën yonent bi. Loolu la wax ci sortu Takwir. Borom Idaatu Dujunna moom laay wax naan: wama naxal kashaafu fi takwiri xilaafu ijmaai tawi tanwiri. Wama naxal kashaafu ay saaxibul kashaaf, mooy imam Zamakhshari. La mu wax ci Takwir, sortu Takwir, loolu dafa wuuteeg li borom xam-xam yi dëppoo. Li borom xam-xam yi dëppoo dafa wuuteeg li salalla li imam Zamakhshari wax. Zamakhshari, imam Zamakhshari moom dafa jàpp ne Jibril alayhi salaam moo gën yonent bi, waaye waa ji ne ko déedéet, loolu de borom xam-xam, loolu de ijma amut ci, te muxaalafatul ijma mamnuu. Waaw, xayra mursalin gën ci ku ñu yónni, li xayri ummatin mu jëm ci gën ci xeet, ndax mu jëm ci gën ci xeet, mu jëm ci gën ci xeet, ndax xeet wi gën ci xeet yi mooy xeetu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax saxaaba yi la ci namm wala umma bi yëpp, loolu mahallu xilaaf la. Topp aaya bale kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas, ndax ñooñu saxaaba yi la wala umma bi la, borom xam-xam yi am nañ ci wuute. Bi xayri milalin gën ci diin, te mooy huwa allati arsala rasuluhu bil huda wa diinil xaq li yudhirahu ala diini kulli wa kafa billahi shahida. Borom téere bi ne doy nañu rek nga ne sallallahu alayhi wa sallam hadithu shafaatul azma, loolu rek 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 doy na ci ngëneelu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne Yàlla kon li Yàlla bind sallallahu alayhi wa sallam moo ci gën. Ndax kat wal anbiya taqulu nafsi nafsi siwaahu fal fadlu lahu ka shamsi. Hadithu shafaatu azma mu ne buñ demee ba yawmal qiyaam, benn yonentu dootu tal xeetam, boppam rek lay tal. Sallallahu alayhi wa sallam kese moom mooy tal xeetam. Allahumma shafi'hu fiina waj'alhu muqbilan alayna radiyan anna ya karim. Wa afdalu salaati gën ci xiwal, wa salaami ak mucc, xalaa lubaabi safwatil anaami, Yàlla na nekk ci sellutu selluk mbindeefi. Lubaabu kulli shay'in xaalisuhu, mbir mu nekk la ci gën a sell moom la ñuy wax lubaab. Waaw, mbir mu nekk la ci gën a sell moom la ñuy wax lubaab, te Yàlla bind la ca gën, gën caay sell mooy sallallahu alayhi wa sallam. Inna Allaha azza wa jalla ixtaara xalaqa aw ixtaara xalqahu faxtaara minhum bani aadam. Yàlla lim bind doomu aadama ko ci gën a, summa xtaara bani aadama, mu tànn ci doomu aadama, faxtaara minhum arab. Bam tànn ci doomu aadama, neen doomu aadama la ko ci gënal mooy arab, summa xtaara al arab faxtaara minhum Quraysh. Ba mu tànn ci arab itam, Qurayshin moo ko ci gënal. Qurayshin mu tànn ci bani Hashim, bani Hashim mu tànn ci sallallahu alayhi wa sallam.
Loolu wax nañ ko tegtala ci ala lubaabi safwatil anaami. Allahu a'lam. Ngeen xam ne itam ulama u siira ñoom duñu faale xadis bu wér ak bu wérut. Waaw, ñoom bu wér ak bu wérut ñoo ne keppem ñoom daanaka. Wa alihi afnaani dawxati sharaf wa sahbihi wa taabii nicma salaf. Wa alihi ak ñuñ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñañ yonent bi suñ ko waxee mooy ay jege ñaaleem yi nga xam ne gëm nañ ko te bokk ci Bani Hashim. Maliki yi loolu la ñu wax. Bu dee ci Shafii yi ñoom ñoo ci yokk Bani Muttalib wala Bani Muttalab. Afnaani dawxati sharaf, ñi nga xam ne ñoom ñooy cer yi ndanjamtaanu tedd nga. Dawxa suñ ko waxee mooy garab gu rëy rëy rëy, garab gu mag a mag a mag. Lu tax mu nirule, mu tax mu nirule ñoñ yonent bi ak ndanjamtaan googale, dafa jàpp ne sallallahu alayhi wa sallam mooy jëmmi garabu tedd nga. Sallallahu alayhi wa sallam mooy jëmmi garabu tedd nga. Cer ya nag mooy ay ñoñam. Wa sahbihi ak saxaabaam, saxaaba yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooy koo xam ne ab saxaaba mooy koo xam ne daje naag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gëm ko, dee ca ngëm ga. Am na ñu ne sax donte le murtat diggale na ko, mooy murtat na dellusiwaat ci lislaam. Xaddu saxaabi muminun laaqa rasul walaw bila riwayatin anhu watul. Nee na ab saxaabi daal mooy ki daje yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te gëm ko, donte la sax nag yàggut ak moom, donte la sax solohut jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa taabiina ak wa taabii ak way topp, ak way topp yi. Moom itam mooy ku dajeek yonent bi, mooy ku dajeek saxaaba te gëm Yàlla donte la yàggut. Dañuy wax wa taabii xadaf yaagi, comme ni ngay waxee wal muqimi as-salaa, ñu xadaf yaagi ixtiyaaran. Waaw, bu la neexee nga xadaf yaagi ixtiyaaran ne wa taabii ni'ma salaf. Bu fekkee nag da ne wa taabii ni'ma salaf, ni'ma baax na asalafu way jiitu ñu yiwe ñi. Kon taggeel gi saxaaba yi ak taabiin yi rek ñoo koy bokk. Bu la neexee nga xasaf itam adaatu taarif bi, jël taabiin gi daaf ko ci ni'ma, muy wa taabii ni'ma salaf. Kon boobaa madxu bi day nekk xaas li saxaabati ridwanullahi alayhim ajmain. Ñëwoo fi suñu jotaay bu njëkk, lu ci jub ci Yàlla la, lu ci dëng itam ci suñu matadi la, Yàlla na Yàlla jubal ko, jégal ñu ci mboolem rëcci rëcci. In uridu illa al islaha mastataatu ma tawfiq illa billah. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.